Vidéo bi nag.
Ngeen jégal ma rek.
Vidéo bi nag, maanaam ku ñuy wax Ibn Xarnaas moo ko def, mu ngi ci YouTube bi, di wax ci li ñuy wax jullit àjjuma doon gi nga xam ne moom la doon bidaa.
Wala beneen bi.
Dañuy ñëw ngir julli ak julli goo xam ne julli dajaloo la. Xam nga loolu ñëwul ci Alxuraan, Yàlla jàngalewul loolu.
Ñëw ci Alxuraan.
Yàlla li mu wax mooy su fekkee ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, su ñu leen jooree ngir julli ci bisu dajaloo bi, nga xam ne kon nekkul benn waxtu, waaye ci bis ba la, nga xam ne bis boobu nga xam ne dañuy dajaloo, waxtu julli bu leen fa mën a fekk, dañoo su boobaa su ñu leen jooree ngir julli googa, dañoo war a dem julli. Nga xam ne waxtu julli.
Gis nga, nee na nekkul benn bis, bisu dajaloo ba la Yàlla wax. Waxul ni mu ne Yàlla waxul ni buñ leen woowee ci julli àjjuma, buñ leen woowee julli ci bisu àjjuma la Yàlla wax. Mu ne kon Yàlla waxul benn julli. Yaa ayyuha allazina amanu iza nudiya lis salaati min yawmil jumaa, buñ leen woowee ci julli ci bisu àjjuma. Mu ne Yàlla waxul buñ leen woowee ci julli àjjuma. Ñu wan leen léegi niveau bi nga xam ne waa ji ci lay waxee ci xam-xam. Xam nga suñu Borom subhanahu wa taala dafa ni yaa ayyuha allazina amanu iza nudiya lis salaati, ñu ñëw tax ñu taxaw foofu le, buñ leen woowee ci julli. Képp ko jàng luxa xam nga salaat foofu maarifa la. Lan mooy maarifa? Maarifa mooy dafa préciser benn julli, du julli yëpp. Maarifa la. Kon Yàlla defu ko nakira nga xam ne mën a doon julli bu ne. Li ma wax ni Mbàkke Saaxo déggu sa la garab, maarifa la ko Yàlla def. Iza nudiya lis salaati, lis salaati boobu la benn julli la, du julli yu bari, ndax maarifa la ko Yàlla def. Maarifa bokkul ak nakira. Maarifa boobu day tax day wane ba tey nii ñi Yàlla doon waxal xam nañ ban la julli Yàlla wax. Lis salaati ni Yàlla doon waxal xam nañ ban julli la Yàlla wax, moo Yàlla def ko maarifa. Léegi moom nag ràññee luy maarifa ak nakira muy de un. Déjà li mu ne suñu Borom subhanahu wa taala précisé benn julli, julli rek la wax. Li ma wax ne waa ji déggul la nga arab, moo tax Alxuraan kenn du ko fii déggul la nga arab. Iza nudiya lis salaati muy maarifa. Maarifa ñi jàng luxa xam nañu bu ko Yàlla waxee mooy xam nañ li mu wax lu mu doon. Julli ba du julli ba mu doon benn julli boo xam moom la Yàlla joxoñ la. Kon ñi Yàlla doon waxal xam nañ ban julli la Yàllay waxal ci biir julli yi, muy julli àjjuma. Déjà li ma wan ni Mbàkke Saaxo niveau bi wallahi cëkk na lool. Nee na Yàlla wax précisé benn julli, waxul iza nudiya li salaatil jumaa. Léegi pour moom bu Yàlla waxee loolu mooy soogay tekki julli àjjuma. Allahu akbar. Moo tax Mbàkke Saaxo Alxuraan kenn ko firee ni ngay firee, da ngay dem nga jàngi, wallahi demal nga jàngi, jege ko sax am xam-xam. Kon salaat foofu maarifa la. De un, maarifa bokkul ak nakira. Maarifa buñ ko waxee mooy ña ñuy waxal de un xam nañ lan la. Maarifa lu ñu xam la, nekkul lu ñuy làmbat moo xam mën a doon bu ne déedéet, xam nañ bii la. De un, ñoom xam nañ ban julli la Yàlla wax, ndax maarifa la ko Yàlla def, defu ko nakira. De un, nga bëgg a firi Alxuraanu karim sa ràbb sa xel, non non, loolu du xam-xam Mbàkke Saaxo. Ñaar mooy min yawmil jum'ati, ci bisu àjjuma. Yawmil jum'a, al jum'a nekk ismu alam. Ismu alam mooy lan? Mooy tur boo xam ni buñ ko joxoñee ña ñuy wax dañu xam lan la. Ismu alam la. De un, Mbàkke Saaxo njuumte yi mu def ci aaya bi mooy asalaatu nekkul nakira, al jum'a nekkul nakira. Kon al jum'a mënta nekk bépp rassemblement, bépp masaluma mënul nekk loolu. Kon boobaa Yàlla nakira la koy def, nga xam ne bépp masaluma la Yàlla wax. Mais bii benn mbir bu Yàlla joxoñ. Moo tax xamoo, da ngay dem nga jàngi, nga laaj lan mooy ismu alam. Ma indi si ñaari misaal ci wàllu nakira ak maarifa. Suñu Borom subhanahu wa taala dafa wax ni wa man azlam mimman iftara ala Allahi kaziban. Ana kan moo dàq fen? Ku ma dàq sos? Kon kuy sosal Yàlla fen. Gis nga fen bii, fen bu mënta doon la, ndax nakee la ko Yàlla amul alif ak laam. Fen bu mënta doon la. Kaziban mooy ki fen ci nangam, ki fen ci nangam, fen bu waaye mënta fen rek day dugg fii.
Nga sosal Yàlla façon sosal boo sosal Yàlla. Waaye bu xoolal bu ko Yàlla defee maarifa, mooy benn mbir lay wax ci fen boobu, benn mbir lay wax ci fen boobu la. Xoolal: maa jaala Allahu min bahiratin wala saahibatin wala wasilatin wala xammin walakin allazina kafaru yaftaruuna ala Allahi alkaziba. Mu def ko alif kaziba, mu def ko alif ak laam. Fen ba mu def ko alif ak laam. Kon fen boobu nekkul lu waay mën a fen foofu, déedéet. Yéeféer yi avant yonent Yàlla Muhammad sallam dañoo jëloon ay gileem, daal ne yii kenn leen rey. Gileem bi daa jur lu bari ba ñu dagg nopp ba, kenn du ko rey, araam na pour ñu rey ko ndax dafa jur lu baree bari. Gileem bi dañ koo tànn uniquement pour xërëm yi la,